Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mauvaise nouvelle, équipe nationale bu Sénégal tey ji nag mu war a jàmmarloo ak équipe bu Gambie bile. Waaye nag li nga xam ne daal di nay xew nag mooy que ne équipe nationale bu Sénégal, kii di Youssouf Sabaly ak ki nga xam ne moo di Fodé Ballo-Touré, ñoom ñaar ñi nag duñu bokk ci match Sénégal bi dox ci digganteem ñoom ak Gambie, mu war a daw 14 heures ci kanam. Semaine bii di ñëw nag la ñuy tàmbalee waat, ginnaaw ay gaañu gaañu yoo xam ne nag am nañ ko, moom mii di Youssouf Sabaly ak Fodé Ballo-Touré. Moom Youssouf Sabaly mii sax nag nemmeeku nañ ne blessé woon na avant muy ñëw ci CAN bi nag. Xamuñu nag ana lan moo tax entraîneur bi di Aliou Cissé daal di koy woo, waaye nag blessure am boobu dañu ragal ko ne moo ko topp ba léegi, tax nag moom match tey bi du si mën a jouer. Ki nga xam ne moo di Fodé Ballo-Touré tamit moom it du si mën a bokk, ndax ay gaañu gaañu yoo xam ne daal am nañ ko si entraînement bi ñu sukkandikoo nag si xibaar yi ki ko fësal nag di seen entraîneur bi di Aliou Cissé. Ñu leen di ñaanal nag ndam lu rëy a rëy seen contre ak équipe nationale bu Gambie.